Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 11 ci weeru gàmm ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru octobre ci atum 2001. 11 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu ak ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma baatub dëgg ci bu ma àndee ci mbir ak bu ma ci àndul. Allahumma inni asaluka kalimatal xaq fi rida wal gadab. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi leen di dénk sama sunna ak sunna yi sama kóotaat yu ñu jubal yi te ñuy way jubale. Na ngeen ci jàpp bu dëgër, na ngeen ko màtt ak seeni dëgëj. Maa ngi leen di wattandikuloo bir yi ñu sos, te lépp lu ñu sos biddaa la, te biddaa yépp ak réer la. Xaddis bi Abu Daawud moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa al mahdiyiina arrachidina, tamassaku biha wa addu alayha binnawaajis, wa iyaakum wa muxdasaati al umuur, fa inna kulla muxdasatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 4, tisbaar 1 waxtu wu tegal 10 simili ak 9, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 10 simili ak 9, timis 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 7, gee 7 waxtu wu tegal 50 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 8, di so 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 3. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.